Littéraire lu tax jëloo yi? Maanaam yow benn nga ma jox, man ma jox la ñeent. Léegi tànnal sa bu la ne xorom. Wax dëgg Yàlla, am débat bii du sa débat. Léegi tontu laaj boobu ma la laaj.
Xam nga fi mu toll nii, xam nga, macha Allah, fi mu toll nii yaa ngi wiiri wiiri, mais nag verset bi moom balaa nga ciy génn, wax dëgg fa Yàlla, di nga am problème lool lool. Ibra Faati, Ibra Faati, yonent bi récité na alxuraan wala récité wu ko? Mën nga ubbi sa micro nga tontu ma, ñu def benn benn.
Waaw.
Récité na ko. Waaw, léegi verset bi lu mu wax? Wa ma kunta tatlu min xablihi. Verset bi lu mu wax? Ibra Faati, ubbi sa micro.
Wa maa kunta tatlu min qablihi min kitaabin la wax.
Waaw.
Waaw.
Continue.
Wala taxutuhu bi yaminika izan lartaabal mubtiluuna.
Waa léegi lan moo tax yamini bi nga bañ ko ba pare nangu récité bi?
Man kay bañu ma fi dara, nangu ma fi dara, dama joxe.
Dama laaj rek, dama ne question la rek, dama laa laaj lan moo tax nga nangu ne récité na, mais nga bañ ne bind na, te ci même verset bi la. Lu waral loolu?
Déedéet, verset bi waxu ko récité nga de, dana ko nekkoo woon di jàng.
Waaw, nekkoo woon di jàng.
Bind.
Waa léegi yow jàng Waa léegi waa d'accord, waa léegi la moo tax nga nangu ne yonent bi jàng na waaye nga bañ ne bind na, te ci même verset bi lii lay wax, dafa indi jàng.
bi récité nga nekku fi.
Waa dëgg, dafa indi jàng ba pare indi bind. Verset bi dafa indi jàng, indi bind.
Li tax maa laaj, baal ma.
léegi yow Léegi lan moo tax nga nangu jàng te ba pare bañ bind bi?
Waaw, moom laa bëgg a wax ni jàng mi Damaa gis ci beneen aaya bu ne jàngal nañ ko, jël affaire bi dajale ko ci dënnam, waaye gisuma feneen fi ñu doon wax bindal nañ ko.
Waxal ma. Waaw, verset bi nag.
Bii kay dana ko daawoo bind.
Waa daaw, waa léegi daawoo jàng bi nag, moom jàng na wala jàngut? Daawoo jàng bi nag.
Waa, jàngal nañ ko.
Waa léegi la moo tax nga nangu fi ne jàngal nañ ko ba pare bañ ne bind na moom? Loolu mooy sama problème.
Damaa gis niñ ko jàngale mooy dañ doon wax mu ciy topp, waaye bindaluñ ko.
Subhanallah. Waa Ibra Faati, jërëjëf. Léegi tëjal micro bi, ma continuer sama temps. Mbokk yi, verset bi day wax: avant cela tu ne récitais aucun livre et tu n'écris Xaaral, déglul, waa déglu ma pare.
Kan la Yàlla Tontu ma yow tamit, kan la Yàlla
Waaw, déglu ma pare. Waaw, déglu ma pare, sëñ bi. Xoolal, loolu débat ñun ñëpp xam nañ ne yonent Yàlla Muhammad la Yàlla di waxal, te yow loolu nga gëm, man loolu laa gëm. Donc non, loolu, écoute, loolu wuy ma, loolu du thème, loolu du thème bi. Bul génn thème.
Gars yi na ma tontu ci laaj bi, waaye modérateur.
Waaw, non, dama ne Loolu du thème bi.
tontu ci laaj bi.
Yonent Yàlla Muhammad lay waxal, wax naa la ko, te loolu du thème bi, duñ ci débat, duñ ci jàll.
Moo ciy preuve laa wax.
Waaw, déglul, déglul sa waay.
Xorom, xaaral, ubbi sa micro comme yaa ma doon waaye lii.
Tëjal micro.
Danga may tontu ci laaj bi, comme que yow ci alxuraan rek nga kii, kan la Yàlla waxal fii naan ko yow nekk di jàng?
Ibra
Est-ce que waxutoo nag man mii?
Ibra Faati, Ibra Faati, li ngay def nii mooy yaa ngi bëgg a yàq débat bi de, yaa ngi bëgg a yàq.
Non, pourtant war nga maa mën a tontu bu leer.
Non, da ngaa bëgg a Xaw ma da ngaa bëgg a tëddi, xaw ma nu mu demee noonu.
leeral na lépp. Kan la Yàlla waxal fii?
Dama ne xaw ma da ngaa bëgg a tëddi, xaw ma lu xew, mais defal ndànk.
Man kay maa ngi nii, damay dem nii di waxtaan léegi yow.
dama ne Dama ne yonent Yàlla Muhammad lay waxal, yow loolu nga gëm. Waaw, dama ne yow loolu nga gëm, man loolu la. Waa léegi dama koo gëm, dama koo gëm.
Gëm rek.
Jeex na. Waaw, dama koo gëm.
Man léegi damaa gëm ne Moussa la doon waxal.
Subhanallah, sa waay, gis nga ne Ibra Faati fi mu yóbbu débat bi. Sëñ bi.
Déedéet, non, damaa bëgg a wax ne yow amoo lay.
Non, Ibra Faati, Ibra Faati, tout sauf ça, bul yóbbu débat bi foo xam ne neewu fa.
Mais yow mi nga xam ne yaay argumenté ne ci fii nga bëgg a sukkandiku, mais kii xamoo ku muy waxal sax yow.
Subhanallah.
Wallaahi.
Ibra Faati, yaa ngi bëgg a Non, wuy ma, yaa ngi bëgg a détourné ne yonente Yàlla Muhammad lay waxal te yow
Dama koo gëm de. Boo daje woon ko kii mu ne la gëwuma ko, loo koy wax? Luy preuve yow?
Yonente Yàlla Muhammad lay waxal te yow gëm nga ne yonente
Lu ciy preuve? Lu ciy preuve?
Non, dama ne yonente Yàlla Muhammad lay waxal.
Lu ciy preuve? Man ci hadis de bu ma demoon moom gis tafsir.
Waaw, dama ne bi yaminika ka boobu ci kan lay dellu?
Tabi kay waxu ko, yow yaa ma wax ci ku muy dellu.
Subhanallah. Waaw, Ibra Faati, loolu du thème bi vraiment, nañ wax ci lii.
Déedéet, comme que yow xam nga damir Damir ci kan lay dellu, wax ma ko kon kay war nga koo xam.
Waaw, déedéet. Waa déedéet, waa déedéet, waa déedéet, waa dama ne amul problème, comme que yow gëmoo ni yonente Yàlla Muhammad lay waxal.
Waxuma gëmu ko de, li ciy preuve laa wax.
Waaw, déedéet, da nga koo gëmul.
Loolu bu ma demoon ci hadis léegi wax la kan lay waxal.
Ibra Faati.
Su ma demoon ci tafsir yi léegi.
Ibra Faati, nit du laajte lu Ibra Faati, nit du laajte lu mu gëm.
Déedéet, yow mais lu ma amul preuve laay la ko.
Nit du laajte
Yow alxuraan kese ngay kii. Indil ma preuve yonent bi lay waxal.
Wuy ma, nañ avancé débat bi wala ñu jàll ci beneen point bi bokk wala.
Déedéet, danga may d'accordal ne xamoo ku muy waxal, wala nga ne ma kii lay waxal. Ne ma kii lii mooy
Dama ne yonent Yàlla Muhammad lay, yonent Yàlla Muhammad lay waxal loolu.
Yaa ne Yàlla leeral na alxuraan, yaa ne Yàlla leeral na lépp, kon kay fii indi leeral
Ibra Faty, yaa ngi, wuy ma, yaa ngi bëgg a yàq débat bi de, s'il te plaît. Bul def
Ah mais gars yi, li ma laaj pourtant c'est légitime de. Yàlla leeral na lépp.
Non, non, Bul def, dama ne dama ne Ibra Faty, Ibra Faty, bul def lii, bul yàq débat bi, déglu bu baax.
Mayaat naa la 5 minutes.
Dama ne bu fekkee ne mënuñu leeral, mënuñu continuer ci lii, nañ tëj point bi, ñu dem ci beneen point bi, parce que ñaari point la.
Point bi dala arrangé tout, dala arrangé tout. Kan la Yàlla waxal?
Yow kay le point bi arrangé.
Yàlla.